Network TV, ali la programme miŋ ye a loŋ ko miŋ ko n ka a naati ali ye luŋ wo luŋ, from Monday to Friday. Bii fanaŋ n naata le ɲiŋ puru ka kibaaroolu naa fo ali ye miŋ ye a loŋ ko miŋ ko is what is actually happening in the Gambia. Aniŋ fanaŋ puru ka kibaaroo naa fo ali ye miŋ ye a loŋ ko miŋ ko leetaroo leŋ, ŋa a soto moo le buloo kono ɲiŋ banta, miŋ lafita ɲiŋ puru moolu ye a so hakkiloo la jee. Woto m be moo bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko miŋ ko a ka n na programme follow doroŋ, m be a fo la i ye ko miŋ ko ali abaraka baake, thank you so much for following. Woto, niŋ moo wo moo lafita puru a daa ye ke ɲiŋ programme to, there is a number to call, +220 286 0150. Woto m be ali hakkiloo bulandi la ko ɲiŋ kotenke ko doroŋ, m be luntaŋ kummaa baa soto la miŋ ye a loŋ ko miŋ ko n niŋ a be kacaa important ndiŋ baa soto la, anduŋ fanaŋ m be doctoroo soto la, doctoroo miŋ ye a loŋ ko miŋ ko, and the person will call all the way from Kenya, puru n niŋ a ye kacaa feŋ na i ka a fo miŋ ye ko miŋ ko the differently able people. Woto stay connected and enjoy the show.
Asalaamaaleykum, àddina wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla, di ko sàkku ci yéen, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau bi, waaye tamit maa ngi nuyu ki nga xamante ne moom mooy borom kër gi, Mister Bathily ak soxnaam, sama jabaru bopp boobu, macha Allah. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci machine bi nag, bu ngeen ñu gisee, macha Allah, ni ñu taaroo nii, ñoom ñoo ci nekk, jàpp ci liggéey bu rafet boobu noonu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci ñoom, di nuyu ki nga xamante ne mooy His Excellency Président Adama Barrow, kenn du nuyoo te nuyuwu ko. Ñu ngi koy nuyu, soxnaam yi ak njabootam, ak di nuyu képp koo xamante ne mu ngi liggéey ci ginnaawam. Doxantu ba ci hôpital yi di seet ñi fa nekk, di ñaan Yàlla fëgg seeni bopp, delluwaat leen ci seeni sago. Naka noonu ñu ngi doxantu ba ñi nga xamante ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla génne leen fa, waaye buñ def dara liy tax ñu delluwaat fa. Kazalika dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waay jiitu yi, ñaan Yàlla oyofal suuf ci seeni kaw, jégal leen seeni bàkkaar, yóbbu leen àjjanay firdawsi. Kazalika duñ def lu may nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa aada yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte, kontaan, di sant Yàlla subhanahu wa taala bi mu ñu mayee fanaan ak jàmm, ñu ñëwaat ak yéen fii ci seen programme bi nga xamante ne dañ koy baaxoo di def lundi ba àjjuma. Sahel Network lañ wax. Banjul di capital du yomb, duñ leen may dara. Nee naa leen 10 ba 12 la. Bu neexee dañuy sarale dem ba 1 o'clock. Lépp nag yéen yéen a koy waral, ndax bu émission bi neexee yéen yéen a tax. Damay nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi, su ma leen bàyyee rek duma gor. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yéen. Sant ak ngërëm ñeexal na leen, wax dëgg. Man awma seen fay, nee naa leen yéen yéen a ma fi bàyyi, ñii defu maak ñoom ne fu ñu xam jëm. Lii laa wax. Ah, jëlal.
Te teg nga ko si
nuyul askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. Di leen nuyuwaat fii ci Sahel Network.
Rek.
Di leen wax rek ne man la Seck Ndaanaan.
Boobu yëpp si nuyoo.
Waaw, fii la ñu fekk.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Nga di?
Di wax ne nag fi ngeen teg seen loxo bu leen ko teggi mukk, ndax yéen ñii di seetaan nii, man mii maa leen toogal fii.
Ndeysaan.
Lépp lu ngeen soxla ak lépp lu ngeen bëgg a xam ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi, dinaa ci teg sama loxo. Di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne tëdd l'hôpital, yal na leen Yàlla yëkkati ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te l'hôpital yi bañ a amati benn malade. Ba ña fay liggéey sax di nelaw.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla def lu mel noonu.
Di nelaw rek.
Di ñaanal nag président Adama Barrow, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla jëmale ko ca kaw ca kanam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal tamit suñu soxna yi nekk ci kër ga di togg ceeb bi ak añ bi, di leen ñaanal wala.
Waaw, waaw. Ci la bokk.
Ah, yow it bu ñu leen ñaanal.
Waaw, ak ñu dee defar sigeer yi.
Sujeer yi. Waaw kay, di ñaanal ñëpp daal. Di ñaan réew Gambia, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Yàlla na ko Yàlla yokk ba ci kaw a kaw.
Non, Seck dina ma rey.
Fii nag.
Barke Yonent bi.
Fii nag la mbir mi baaxee.
Nga ni?
Waaw, waaw.
Wax ko ci kaw, lépp fii lay amee. Kon nag ñoo ko gisandoo, dégg ngeen ni ko Seck Ndaanaan waxee. Lépp fii lay amee, teg leen fa seen loxo, ñu am a very short break, ñu ñëwaat ak yéen.
Waaw.
Xoolal, du yomb, dina barke Yonent bi.
We will be right back and Politics news is next after a short commercial break. Stay connected. We'll be right back.